Ku internet yi ni leen ko waxee, ñi ngi fii kër Aïda Samb. Information bi xam ngeen ko, tey moom la ñuy may borom kër suñu sœur, ñu yéene ko ko lool, mais félicitations.
Merci beaucoup. Merci.
Ça va bien?
Oui, ça va très bien.
Tey ñu lay takk, nga gis mbokk.
Jigéen bu ne loolu ngay ñaan Yàlla, am jëkkër sëy.
Ku nu jël ci mariage bi dafay wax ne yéene woon naa ko ko, ndax ku yaru la, ku téye boppam la, ku maandu la.
Waaw, Sénégalais yi moom ñu gis rek la ñuy wax, ñëpp a ma yéene woon am borom kër. Tey suñ borom mu ngi koy doog a dogal, donc sant Yàlla, alhamdulilah.
Internet yi ñu ne Aïda dafa jéggi féeri bi dem Gambie.
Waaw, mais waa Dakar dañ doon nelaw ba waa Gambie jóg kay, acca dañ ko gérer rek.
Waa Gambie njëkk yeewu.
Waa Gambie leen ëpp fit, waa Dakar dañ doon nelaw. Waa Dakar dañ doon nelaw. Waa Gambie ñoom dañoo yeewu.
Ndeysaan, gars yi ñu ne est-ce que jàng nga ebe kon ba man ko?
Lan?
Ebe, da ngay togg ebe Gambie.
May togg ebe ba mu neex.
Waaw, mais Aïda engagé na de.
Bu baax.
Merci, kontaan na.
Merci, jërëjëf.
Ayca, Yàlla na la jik ngeen am ci njaboot gu barkeel.
Jërëjëf.
Dégg leen ci yow.
Kii di bu nu garaate koko dañ koy diwoo.
Loo jotee ak Mama Aïssa?
Mama Aïssa jote wuñu dara.
Xaritu benn
Waa déedéet, waa mama Aïssa.
Doom.
Waaw.
Nu bokk lépp nag, muy nit ku baax.
Si di naan ngelaw.
Waaw.
Bu nu gisee
Kar la may def ne Mama Aïssa, ma ne ko naa, mu ne ma am na fu am dara, ñëwal, mi ngi nii.
Noonu la lay defal.
Ay, dañoo ko gën a miin Gambie, dañ koy jàngale ebe.
Waaye yow miin nga Gambie.
Menga Ndiaye ak may laaj ndax gis naa laa gis, ma ne ko woowutuma, xamatul ma ko dara.
Dégg nga lii, Mama Aïssa nag kaay si nii ñaan ngelaw nga ma woo de, kon boo leen joxee caag.
Lu la Pendo def?
Ko day metti.
Pendo defuma dara, dama koy mbalak rek.
Gis nga ñëw attaqué ko xulo.
Sama doom la, dama koy mbalak.
Yow bàyyi ma.
Pendo mi, Pendo yóbbu ma ba Gambie, boole ma ak nit ñu baax ñu teral ma.
Ayca, Mama Aïssa moo nekk nii tey, gawla yi ñoo xewle, sa doom Aïda Samb.
Waaw, soo ma laajee ci Aïda Samb dinaa sawar torop, ndax Aïda damaa bokk ak moom baay ba pare bokk ak yaayam baay.
Ndeysaan.
Samba Jabare mooy maama, moo jur ndayam. Man Ëmën Njaay Samb ma jur. Ëmën Njaay ak Samba Jabare ñoo dogoo genn gañu sire Kumbalaw beeg buubu Kumbalaw be. Kumbalaw be layti jëli yaa layti ngalanka amaat moo la suku paate sambalet ganju leen. Buubu soogi ñobboog njool ma teg demar gira ja seeg mbaar Yàlla tàkko naa nga sooyaa. Damaa bokk ak Aïda lu baree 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 bari bari. Miinu ma nag jëkkëram. Dinaa ko mës a miin. Waaye maa ngi xamal jëkkëram, ku takk Aïda Samb am nga jabar. Doomi yaay Aïda Samb, ku takk ci moom rek am nga jabar, ndax xam nga lu tax? Ndeyam sëykat la, te fam toogoon jógu fu ba nëga ni génn kër li génn kër baayam Aïda mooy baayam dee na, yaayam di gore lool topp ca fat si mu sa génn kër baayi Aïda. Maa ngi koy ñaanal sëyam bi, Yàlla na barkeel, Yàlla na ko ci Yàlla may njaboot gu barkeel ci barke Seydina Mohamed. Aïda ku ko xaar Yàlla na xaddi, te nag doroobe Ali Ndiaye la, wurus lay ba nongalam lay wànnee, kooku jéngu dootul mën a dem. Danan ko way dabbe, danan ko way naawo, gawlo piir la. Li nuy jooy rek mooy yaayam ji fekkewul bésam bii. Teral na mbokkam yëpp, teral ndeyam, teral ay rakkam, teral ay magam, teral ay baayam. Aïda lekkul dara bàyyi askanu gawlo. Soo demee Mbàkke, ma nga étage kër ndeyam nga tuuraas ko, yëkkati oto jox ndeyam ak caabi. Aïda deselu dara ay mbokkam, moo tax bésam bii jomb ko. Tuxut nag, fayut, defut lu bon. Aïda kenn amul loo ko waxal, doroobe Ali Ndiaye la, fooywut boppam, gawlo piir. Ndeyam ay baayam, baayam ay ndeyam, muy bete bete. Aïda li ma xam ci moom su ma koy wax fii, xoolal barke Serigne Touba Mbacke, on va durer ici. Da ngeen di laaj.
Da ngaa sañse de.
Man damaa mas si sañse, ma Laal laa ma jur.
dëkk. Waaw.
Laay da ngay laaj.
Doonuñ demee te tey brusquement lañ demee. Jami Gueye dem na. Aïda dem na. Fa ngeen jóge ci Jami Gueye, waaye Meduna neex. Meduna laa bëgg a laaj, moog Jami Gueye kan la ndeyam nangu. Barki Yàlla, ah waa impro nga jox xale bi sa micro mu di la waxal, nga yeew tag ko. Meduna yëgaloo ma ko. Def nga lu ñaaw, mais loolu après lañ ciy wax. Jami Gueye dem na, ay daa yoroon caabi ji. Ñaar la woon, benn bi dafa réeroon. Ay def for na ko, teeg na ko ci loxoom, te xam naa dina ma ràng kale yi léegi nii. Kan yow doo duma sa morom na, wax dëgg Yàlla, da ngay seet keneen rek.
Nee na ma duma sa morom.
Benn kele yi daal comme caabi.
Waaw, mais nga ne day toggi ebe.
Day toggi ebe. Aïda di nga togg namburu, Aïda di nga togg palasas. Maa ko ebe, namburu, palasas ak olele dina ko togg. Maa la ko wax, comme moom dañ koo jaral daw jël féeri bi. Non, Aïda Sambo yaa ngi ci féeri bi. Mi ngi ci féeri bi. Yàlla buy ñëw yi lay def ci ay féeri la lay feeñu ay yu ne. Aïda dina toggi ebe daal rek.
Xam nga lu ma la bëgg a xamal?
Loo bëgg a xamal?
Dinaa xuloog yow. Lu toll ni tabaski.